Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo dogal atte ne kër gii di àddina kër guy jeex la, waaye moo nu xibaar ne àllaaxira mooy kër saxawaay ba, mooy màbb bâtiment yépp ak tabax yépp, mooy màbb dund gi yépp ci faatu. Noo ngi koy sant ci xéwalam yu bari yi, di seede ne amul benn buur dul moom, mooy kenn, mooy netaakoon. Di seede ne Muhammad jaamam la, ndawam la. Moom de moo nu moytandikuloo jéng jëm ci kër gii di àddina, moo nu digal ñu waajal kërug saxawaay. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yu baax yu laab ya, te sëlmal ci moom sëlmal bu bari li fee guddi ak bëccëg ñu ngi toppante. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu ragal Yàlla te nu xalaat ci àdduna bi ak bis yi ak at yi ni mu gaawee, te ñu waajal àllaaxira ak tiitaange ya. Bépp weer bu ñëw ba jeex rek, loolee dafay wàññil, dafay tax nit ki gën a jege ab digam. Bépp weer bu ñëw ba jeex day tax nit ki gën a jege àllaaxira. Bépp bis noonu, bépp semaine noonu, bépp at bu jeex rek nit ki dafay gën a jege àllaaxiraam, di gën a jege ab digam. Yonent bi nag nee na ki gën ci yéen mooy ku fanam gudd te jëfam rafet, waaye ki yées ci yéen mooy ku fanam gudd te jëfam ñaaw. Ndax ñaara fi nekk: nit ki di jëf ci topp Yàlla ak rafetal, ñu jox ko tuyaaba, wala muy jëf ci ñaaw ak bàkkaar, ñu mbugal ko ba dee dikkal ko. Te mbokk yi, àddina ak alaxira dañoo jege lool. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu waxoon na ko. Te lépp loo gis ñu ne mi ngi agsi rek, lépp luy ñëw lu jege la. Mbokk yi, ñu ngi nii nag di waaj a tàgg am at, ndax loo xam ne motoon na 300 bis ak 54, bu ñu demee bay xel yaar naan ñaar wala ñetti fan moo ci des, kon xam ngeen ne loolu jeex na. Kon noo ngi tàggu at mi. Kon kenn ku nekk ñun na xam ne ab digam am at wàññeeku na, wàññeeku na ci. Waaye noo ngi dëgmal at moo xam ne nii xamuñu ba xam ndax danañ ko mottali wala déet, ndax am na ñu fi nekkoon daaw te motaluñ at mi. Kon at mi di ñëwit kenn xamul fu mu lay fekk. Kon nanu isaab suñu bopp, xool at mii di waaj a jeex luñ ca defoon. Bu dee lu baax ñu sant Yàlla te fexe mu wéy. Rëcc rëcc yi ñu def ci at mii nañ ci tuub te dabaatal ko lu njëkk muy faat, ndax dundukat yiw néewu ci lu dul kiy tuub ak kiy farlu ci jëf ju baax. Ku dul ñaar ñii da ngaa perte. Yàlla nee na waat naa ci dundu doomu aadama, waat naa ci tàkkusaan, nit ñu ngi ci pertaange ba mu des ñi gëm Yàlla di jëf lu baax, di déggante aw yiw, di déggante dëgg, di déggante muñ. Kon Yàlla dafa giñ ci jamono ji nga xam ne ci la nit ki di dund, ne nit ñépp dañoo perte ba mu des ñu melowoo ñeenti jikko yi, muy gëm, jëf lu baax, déggante dëgg, déggante muñ ak muñ. Kon saar wi saar la wow mooy peese jëf yi. Saar la wow ci la jullit bi di xamee aji gëm ji pertaangeem ak tonowoom. Ku nekk ci ñeent yii yaa ngi ci tonowo, ku ci nekkul yaa ngi ci pertaange. Moo tax imaamu Saafi daan wax ne Alxuraan bu benn saar wàccutoon lu dul saaru suratul xasri dana doy nit ñi. Mag ñu baax ñi nag ñoom dañoo amoon kersa lool, bis ñëw ba jeex te dollikuñ ci Yàlla, wala seen démb yam ak seen tey, loolu dañ ci amoon gàccaam. Kon bis bu ne dañuy bëgg a dolliku ci jëf ju baax. Ñàkk a dolliku ci jëf ju baax loole pertaange la doon ci ñoom. Kon nit ki daal dafa war lum ay atam gën a jëm kanam, jëfam ju baax ak yoom gën a yokk. Ku melul nii nag faatu moo gën ci yow dund. Moo tax yonent bi daan wax naan ci ay ñaanam: Yàlla na nga def ak dund mu nekk ak yokk ci yiw ñeel ma, na nga def noflaay mu nekk, na nga def dee mu nekk noflaay ñeel ma ci bépp awaay. Xadis bii Muslim moo ko solo. Jël nañ ci Tirmisi mu jëlee ci xan Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne képp ko faatu da nga rëccu. Boo doon def lu baax da nga rëccu lu tax yokkoo ko.
Su fekkoon na nag da ngaa nekkoon ci safaan ba, da nga rëccu lu tax nga doon ko jëf. Am na kenn ku faatu, ñu gis ko ci gént, mu ne ñun daal ñi nekk fii ci barsàq, li ëpp ci ñun, li fi ëpp mooy ak rëccu. Yéen nag yéen ci kaw suuf, li ëpp ci yéen mooy ak càggante. Am na kuñ gis ci gaa yu baax ci faatu, mu ne ñun de rëccu nañ mbir mu mag a mag. Ñun de fii ñu nekk tey dañoo xam njëriñal jaamu Yàlla dëgg-dëgg, waaye mëntuñoo jaamu Yàlla, mëntuñoo jëf. Yéen nag mën ngeen a jëf di jëf, waaye xamu leen njëriñal jëf li. Daal di ne waat naa ci Yàlla, benn sàbbaal booy sàbbaalal Yàlla, wala ñaari sàbbaal bu ñuy sàbbaalal Yàlla, wala benn rakkaa wala ñaar rakkaa yu ñu mënoon a julli, ñu def ko suñuy téere jëf ci baax, moo ñu gënal àddina ak li ci biiram. Moo tax mbokk yi, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nee na ñi faatu li ñu gën a bëgg mooy dellusi ci àddina, donte as caala donc, ngir jëf lu baax lu leen di jëriñ. Mu ne kon yow muy dund, li def sa dund màng ko, jëme ko ci topp Yàlla, gaawal buur jëm ci lu baax lu njëkk muy faat, te ngay bàyyi xel di fuglu sa xol bii. Kon mbokk yi, jeexu at mii nanu fàttali sunu jeexu dund. Toxu gi ñuy toxu ci at mii di jëm ci benn at, nañu fàttali sunu toxu ci àddina jëm ci àllaaxira. Mbokk yi, bu loolu weesoo, waaw, lu tax nun nuy taarixal ci atu tubaab, bàyyi taarixu jullit ñi? Li ëpp ci ñun, boo leen laajoon at mañ judd, mën nañ la ko wax ci atu tubaab yi, waaye mënuñu ko wax ci atu jullit ñi. Te loolu warul ab jullit. Jullit dañ koo digal mu taarixal ci atum gàddaayu, ci atum jullit ñi. Waaw, lu tax ñuy rey taarixu jullit ñi? Nga xam ne mag ñu baax ñi, saxaaba yu baax yi, ñooñu ko tànnaloon ci xilaaf ak Omar ibn Xataab radiyallahu anhu. Lu tax taarix boobu ñu bàyyi ko ci taarixal beneen? Kenn ku ne ci ñun loola yaa ngi koy gis. Ñu ëpp ci ñun, mag ñi sax ñoo ko gën a sàggane, ndaw ñi moom xamuñu ci dara. Ibnu Kasir nee na rahimahullah, dafa am ñaar ñu amante woon bor, di sikki sàkk werante, ñu indil Seydina Omar aw këyit ñu bindante rek weeru baraxlu. Xamuñu ndax weeru baraxlu wi weesu la, wala wi te wi ñëw la, wala wa ca topp. Seydina Omar dajale saxaaba yi ne kat na ngeen wut lijjanti lëj-lëj bii lu ko mën a dindi, wut taarix boo xam daal bu ñuy joxante bor ci lañ koy xamee. Am ñu ne nañ ko def ni Perse yi di def, saa yu buur faatoo rek buur bees ñu def ci taarix bu bees. Am ñu ne loolu baaxul. Am ñu ne nañ def ni Romain yi def, tàmbale ko ci jamono Iskandar. Am ñu gis ne daal loolu taxul mu gën. Am ñu ne kon nañ taarixal jul ñi ci ganek àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu moom daal moo proposé, gis ne nañ taarixal jullit ñi tàmbale ko ci gàddaay yonent bi, bi mu jógee Màkka ñëw Madinatu Munawwara. Omar rafetlu loolu, saxaaba yi rafetlu loolu. Kon lii mooy xalaatu Omar, Usmaan ak Aliyu ak la fa nekkoon ci saxaaba yi, ci muhaajiroon yi ak ansaar yi. Ñu taarixal tàmbale ko ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy li saxaaba yi def. Moo tax nga dégg ñaan ren la 1445 bi yonent bi gàddaayee, 1445. Ñu war a dugg ci at mu bees mi di 1446, 1446 bi yonent bi gàddaayee. Loolu moo waral bi Cheikhul Khadim ñibbisee Tuubaa wam sasin ba ñu nekk tey wam sasin muy téeméeri at yi. Loolu mooy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat yonent bi moo waxoon ne dénk naa leen sama sunna ak sunna sama xalifa yu jub yi sama ginnaaw. Ñoom kat gërëmuñu woon jullit ñi di taarixal ci taarixu nasaraan yi ak yeneen taarix ci taarix yi yéefar yi, ndax dañoo gis ne loolu topp ndooleen la ak nuroog ñoom ak bokk ak ñoom ci màggal seeni feet ak seen taarix. Te yonent bi moo wax ne Kuy nuru la aw nit dangaa bokk ci ñoom. Yonent bi nee na képp koo xam ne jullit nga di nuru nuru la keneen ku ab jullit, bokkoo ci ñun. Kon mbokk yi, taarix bii buñ ko sàggane, nan ko fexe xam te lu yomba xam la, di ko jëfandikoo ci sunuy lépp. Taarix bi ko wax léegi nag muy gàddaay yonent bi, sunu yaakaar, sunu sëriñ Seexul Xadiim moom ci la doon sukkandiku. Ku xool mbindam indi na fa ay dat yu bari, waaye musu ca indi benn dat boo xam ne ci taarixul milaadi yi la. Waaw, ñun ñëpp nag kenn ku ne yaa ngi woote ne Sëñ Tuubaa nga bëgg, moo la gënal lépp. Sëñ Tuubaa daan jëfandikoo nag nga bàyyi ko di jëfandikoo nag la noonu Sëñ Tuubaa yi daan jëfandikoo. Mbokk yi, loolu ndax xel mën na ko nangu? Ndax mbokk yi, ndax loolu am na ak dëppoo? Kon soo bëggee nit, la nit ki bëggoon, la nit ki tànnoon moom ngay jël. Waaye bëgg naa nit ba noppi nag bàyyi lam tànnoon moom, la ab noonam tànnoon nag nga jël ko di ko jëfandikoo, xel bu rafet ànd ak loolu. Danañ gis sëñ bi muy taarix atum associé, mooy bi gàddaay bi amee 1301, nga xam ne ci la sos yoonu murid bi. Bu ko neexoon mu def ko ci at tubaab, waaye atub jullit la ko def. Da nga gis mu indi xaama ay sosin 1301. Da nga gis bi muy dem ci géej gi mu indi atum jay sasin 1313. Te boobu sëñ bi xamoon na def tubaab bi, waaye dafa bàyyi xam ne du yëf jullit, jël lii. Mbokk yi, lu tee ñu roy sëñ tubaab ci lii. Atum bi mu ñibbisee muy kasasin ci géej gi, moom itam kasasin lay bind 1320. Bi ñu ko joxee wirdu maaxuus ci gànnaar atum 1222, bak sasin lay jëfandikoo, jeg sasin. Bi muy ñëw Njaaréem fii ci 1912, xam na 1912, waaye doon koy taarixal atum jullit ñi la jëfandikoo. Raama masiri ila Jurbel la daala sasin, ña ngay sàkku sama dem Jurbel ci atum la sasin 1130. Daal ne waaye bu ñu xamoon nag secret ba ca nekk duñ ma yóbbu. Kon mbokk yi, lii mooy tegtale ni kon war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax taarix bii te di ko jëfandikoo, te xam ne sunu lu bari da caa aju. Maa ngi koy wax te di ko waxaat. Bari na tey ñoo laajoon ban at nga judd ci atum jullit ñi, mën na la ko wax. Te koo fi wax fii ban at nga juddoon ci atu tubaab bi, moo wax la loolu ab sàggante la. Kon ñun ñëpp war naa xam loolu, te lu yomba xam la, lu neex a xam la. Kon mbokk yi, ni mu araamee, ni ñu taree ñu jëfandikoo taarix bii nga xam ne mooy taarixu nasaraan yi, noonu tamit lañu tere ñu jëfandikoo taarixu weer yi. Weeru wolof yi ñu bari xamuñu ko, te ñëpp a xam weeru tubaab yi. Te kat xëy na xam naa ne xëy na ñu ciy fayee ko moo tax di ci jot xaalis ak weer, waaye weeru olof yii sunu jaamu Yàlla lépp ci weeru olof yi laaju. Bu dee weeru koor, xam ngeen ne ci weeru wolof yi la, weeru jullit ñi. Bu dee aj Màkka, ñu ngi koy jàpp ci weeru jullit ñi muy Tabaski. Bu dee tam xarit moom itam Xaasura ci weeru dañ ko jàpp. Bu dee sax jigéen ju faatu sax ba iddiwu 4 weer ak 10 fan yi ñuy wax ci weeru wolof yii la, waaye du doon ci weeru tubaab yi. Bu dee asaka mu am ci yow at, weeru olof yi lañ la wax 11 weer. Te xam ngeen ne weeru olof yi ak weeru tubaab bi ëppante na 11 fan. Kon boo ko dee génne ci atum tubaab bi, waroon ngaa génne asaka toog 11 fan te génne woo. Kon loolu moo waral bu ñu demee ba am 33 weeru tubaab ëppee weeru olof benn weer, benn at. Kon mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel. Kon mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nanu dellusiwaat taarixu jullit ñii. Suñu jëflante dañ koy bind ci taarix boobu, suñuy document dañ koy bind ci taarix yooyu ak ci weeru wolof yooyu, te bañ koo sàggane, te bañ a jàpp ne lu simple la, lu amul benn jafe-jafe. Ah kay, am na jafe-jafe de, ndax peuple bu ne, xeet bu ne, sa shihaar, sa taarix mooy sa shihaar. Kon nag buñ dee jëflante ak ñun ci taarixu ñeneen ñi, loola day dundal ñooñu, day dundal seen diine, ñun nag ñu suufeel suñu diine. Kon loolu nañ ci yeewu, loolu nañ ko bàyyi xel. Te mbokk yi, ñu xam ne àddina ñetti fan rek la, amul ñeenteel, amul juróomeel. Muy démb wéy na, dootul delsi. Ak tey yi ñuy dund du sax, day jeex, ak ëllëg. Te ëllëg nag kenn xamul fu mu lay fekk. Moo tax Sëriñ Fallou ne woon na àddina ñetti fan rek la: démb Woy na te du delsi. Ak tey nee na tey rek la mooy sa àddina jëpp, tey rek la la Yàlla teg. Démb tegu weesu na, ëllëg ñëwagul. Kon fexeel sa àddina jëpp doon tey. Mu ne ëllëg ñëwagul, xamoo fu mu lay fekk. Cheikh Abdou Lahad ba mu koy wax dafa wax ne àddina ñetti fan la, muy démb, tey, ëllëg. Mu ne démb suñ borom tegatu la ko, ëllëg tegagu la ko, kon sa àdduna jëpp tey la. Ku fexe ba sa tey dina jag, sa àdduna dina jag. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla ñu Yàlla jégal sunu bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Yàlla bu at mi doon sunu mujj at. Mbooleem lu ñu def ci at mi ci lu baax na ko suñu borom nangu tuful ko. Mbooleem lu ñu ci def safaan ba na ko suñu borom jéggal te tuubal ñu ko te soppil ñu ko jëf jëf ju rafet. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.